Kéwoulo TV, maa ngi am mbégte ak cawarte di janoo ak yéen. Tey nag dañoo sàkk woon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Daouda Sankaré. Ginnaaw buñ ko dalalee, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yu Kéwoulo TV, ñu daal dee tàmbale ci waxtaan bi. Daouda, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, soxna si.
Tey nag dañoo bëggoon a xam lan moo nekkoon sa problème bi nga xam ne dund nga ko ci ay fan yu néew.
Bon, problème bi li ko indi woon moom du dara lu dul woon benn xale bu jigéen bu tudd Maguette Fall, boo xam ne sama rakk la joteloon, mu ngi tudd Papi. Bon, ci ay affaire relation ci la kii bi ci la joteeg sama rakk. Bon, bañ jàppalante ay rancune. Man nag xaw ma foofu lu fa dem, nu mu fa demee. Mais bon, man xëy naa rek gis Maguette Fall convoqué sama rakk bi police, plainte sama rakk bi du moins. Bi mu ko plaintee nag, si la ma adjudant bi woo. Adjudant bi mi ngi tudd Amadou Sow, nekk ci police Grand Dakar. Adjudant bi convoqué ma, ne ma: "Xam nga kii?" Ma ne ko: "Kii xam naa ko nii rek, xamante bi yàggul sax." Bon, mu ne ma: "Loo seq ak moom?" Ma ne ko: "Sequma ak moom dara."
Léegi yow, lan moo tax ñu convoqué la yow au lieu sa rakk bi?
Waaw, man loolu moom xaw a jaaxal. Loolu tamit bokk na ci mbir yi ma gën a jaaxal. Bon, convoqué na ma, jox ma convocation pour ma jox ko suma rak. Ma ne ko: "Non, non, man duma chef de quartier, danga koy jox ki nga xam ne mooy concernant, mu di Maguette Fall, nga jox ko ko moom. Su ko defee dina ko yóbbu kër chef de quartier, après sama rakk bi dina ci jot." Bon, ci biir loolu nag, bi mu ko joxee lool, bi mu ko joxee ba sama rakk bi jot ci plainte bi, affaire yooyu, ci guddi gi maag Maguette Fall ñuy waxtaan, ñi nga xam ne moo jotee sama rakk bi.
Kon yow ak Maguette Fall da ngeen jotoon a xamante?
Waaw, xamante bu yàggul nii rek, xamante nii rek. Ci guddi gi nag ñuy waxtaan ba ma ne ko, ba mu ne ma sama yaay sax nee na naa bàyyi affaire yi mu sedd. Ma ne ko: "Waa, àdduna amul solo." Yàggul dara ñuy waxtaan, ci biir ay wax mi ngi ma ne sama papa sax commissaire la. Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma waaw. Ma ne mu répété waat moo boobu noonu, ne ma sama papa commissaire la. Après nag ci la ma xaw a affaire bi xaw a kiiwee, ci laa ko ne nag même fii nag sa papa bu nekkee commissaire, li nga xam ne mooy yoon dañ la koy kii, teewul yoon yoon lay àtte. Bon, ci biir lool ma ne ko adjudant yi sax du ñu àtte yoon, adjudant bii sax du àtte yoon. Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw, parce que amoon naa problème bu mel nii, mujjul fenn. Ay booy ñoo ma jàppoon, dóor ma, wekk kii sama bëñ, dóor ma ci bëñ, yëngal ma." Ci biir lool ñuy waxtaan, man daal maa xëy nekkate transfert na vocal bi nga xam ne wax naa adjudant bi du àtte yoon, mu transfert ko adjudant Sow, mi ngi tudd Amadou Sow, nekk ci police Grand Dakar. Maa yeew xëy, adjudant bi woo ma téléphone, ne ma dama la soxla urgent. Ma ne ko nag man mënuma ñëw actuellement nii parce que damay dem liggéeyi, peut-être su ma wàccee dinaa la wuy si. Mu ne ma: "Ban heure ngay wàcc?" Ma ne ko ay 18 heures, côté 18 heures, 19 heures yooyu. Bon, mu ne ma baax na, boo wàccee woo ma. Si bi ma wàccee nag, affaire yi guddee, wuyuwuma ko. Lendemain bi nag la ci laa ne adjudant bi tey dina ma xam, mi ngi tombeek vendredi, ci laa ne adjudant bi nag tey dinaa xam lan la may doyee. Bon, ma dem foofu wuyu ji ko. Mu ne ma: "Loo envoyé gel?" Ma ne ko: "Lan?" Boobu xalaatuma woon sax ay audio ak affaire yooyu noonu. Ma ne ko: "Lan envoyé comme lan?" Ci la ma ne: "Lan nga wax gel bi Maguette Fall?" Ma ne ko: "Maguette Fall, lu ma ko wax comme?" Mu tegal ma vocal bi, laaj ma ndax lii yow yaa ko wax. Ma ne ko: "Waaw, maa ko wax." Mu ne ma: "Foo teg loolu?" Ma ne ko: "Mosoon naa am problème bu mel nii, mujjut fenn." Adjudant bi ci la mere nag, ne ma: "Tey man ngay traité de duma àtte dëgg, tey ngay xam may kan." Ci la ma poñee, dagg sama chaîne, sànni sama ñaari chaîne, mu sànni ko foofu, poñe ma, yëngal ma ci bureau bi, mais nag dóoru ma. Ci biir loolu moo am 10 minutes, ay 10 minutes yooyu mu woo benn ASP.
Ci la ko wooye ASP bi, mi ngi tudd Sëriñ, di liggéey commissariat Grand Dakar. ASP bi mu ne ko yóbbul ma kii ci violon bi. ASP bi téye ma fii. Ma ne ko man bugguma nga téye ma fii parce que actuellement nii damay rombanteeg ay nit yoo xam ne xam nañ ma, te boobaa mën nañ yaakaar damaa sàcc wala lu ñaaw ci man wala agression. Ma ne ko bu ma téye fii, bàyyi ma doxal sama bopp ci sutura. ASP bi saaga ma ndey, mu metti ma lool. Moom ASP bi Sëriñ, mi ngi liggéeyee ci commissariat Grand Dakar. Mu metti ma lool nag. Bon, ci bu ma toogee nag mënatuma koo muñ, mu romb ASP bi romb ci palanteer bi. Ci laa ko ne yow nag man ngay saaga, saaga bi nga ma saaga metti na ma. Ci bi muy tourné pour ñëw ci man, xalaatul sax, dafa ñëw rek jël ay coup ak dàllam boole kook mur bi, dóor ma. Dóor ma foofu noonu ba ma fatt, nga xam ne mënatuma nooyi. Ma jaaxal leen lool parce que deret bi commencé na bëri foofu noonu ci biir commissariat bi. Affaire yi mujjee leen ëpp loxo. Ci la adjudant bi ñëwee ne lu xew fii. Après nag ñu jël ma dugal ma seen auto police bi, yóbbu ma directement urgence Gaspard Camara. Bi ma demee foofu nag, ñoom bi leen docteur yi laajee kii lan moo ko indi fii, duñ ko laal tant que xamuñu lan moo ko indi fii. Bon, ñoom si lañ ko ne man dama am problème sama koñ, sama koñ laa amee problème, ñëw foofu di ko réclamer, daanu ci piqué crise, daanu ci karo yi, gaañu. Ñoom loolu lañ wax waa hôpital. Après bi ma ximali ko si lañ ma expliqué loolu, ma ne leen nag demeewul noonu. Ma expliqué waat fee yi ci kanamu docteur yi ak ci kanamu adjudant bi. Bon, ci ngoon si bi affaire yi jotee am ak yépp, mu woo ma di baalu. Adjudant bi ci boppam, Amadou Sow, mu woo ma pour ma bàyyi affaire yi mu sedd.
Léegi lan moo tax ci la baalu?
Ah, parce que xam na ne li mu def du yoon. Pourquoi mu may booleeg ay ASP di ma dóor? Pourquoi moom tamit mu convoqué ma bureau di déglu ay vocal? Lu yoon.
Kon yow da nga yaakaar ne adjudant bi moo jox ASP bi ndigal pour mu dóor la?
Bon, man loolu yaakaaruma ko, mais xam naa ne ASP bi, man ASP bi moom moo am pouvoir boppam rek dóor ma, mais parce que joxuñu ko ndigal sama kanam pour mu dóor ma. Xaw ma nag lu jot a am la, xaw ma. Waaw, en tout cas saaga na ma ndey, dóor ma, gaañ ma. Loolu laa la mën a expliquer. Te xale bi jigéen bi ni mu doon waxee man ne ma sama papa commissaire la. Après sax ci biir loolu ci lañ découvrir ne papaam jegewul sax ay vigile bay doon ay commissaire. Waaw.
Léegi yow si sa biir wax dégg naa nga ne xale bu jigéen bi dafa envoyé vocal.
Adjudant bi, waaw.
Ñoom ñaar dañoo xamante wala?
Ah, man xaw ma, xaw ma.
Léegi yow bi nga jógee hôpital, lan moo nekkoon sa réaction?
Bi ma jógee hôpital, man boobu gisuma lu dul yoon def àttem, lu dul ma ñii ma porté leen plainte, def li nga kii, parce que man lekkuma ci ndab li déjà, ma niin si mat comprendre. Après ci la ma woo bëgg négocier, muy waxtaan ak man comme si que dafa baax ak man, naan ma man boo gisee sax jëluma woon ay intention dóor la wala boole laax kii, xaw ma woon ne nii lay demee. Bon, ma ne ko nag comme yow déglu nga vocal bi ba mu metti la ba nga faj ko, waaw, si bu mu la mettee nag si la lii arrivé ak yooyu noonu, mënoon ngaa bàyyi mu sedd comme ni nga bëggee man ma bàyyi mu sedd. Bon, comme fañ nga sa mer, man tamit duma leen baal parce que li ngeen def tegoo leen ko fenn. Ci la woowee ASP bi nga xam ne bi may dugg ci police bi pour mu baalu ma, dama tase ak moom ci porte bi mu may reetaan. ASP bi sëriñ ci la ko woowee pour mu baalu ma. Ma ne ko nag kii duma ko baal, te affaire yi ci presse bi laa ko jëmee. Bi ma ko waxee loolu nag, ci la ma ne pourquoi ngay nangu ay presse di la tiim, caméra ak yooyu noonu ngay wax, jeune nga te mooy loolu. Am na si loo xam ne sax ñun ñii buñ la ko kiiwalee boobaa yow yaay dugg. Ma ne ko ah, en tout cas li ma la mën a xamal rek, sama mer dinaa ko faj parce que lii duma ko bàyyi noonu. Tey ji bu ma deewoon, kan mooy perte?
Léegi yow jot nga def sa plainte, waaw wala déet?
Waaw, def naa sama plainte, def naa lépp.
Mais est-ce que plainte bi am na suivi?
Ah, xamaguma nag. En tout cas daal mi ngi ci ay loxo. Loolu rek laa mën a kii.
Tey ban message nga bëgg a lancer ñi nga xam ne ñooy ASP yi di néewal doole doomu aadama yi?
Bon, message bi may lancer rek mooy dañu war a xam seen bopp te xam ne réew mi ñoom amuñu ci pouvoir ba nga xam ne war nañu mën a laaj kayit wala di dóoraate wala di saagawaate ba di gaañaate.
Daouda, tey nag bëggoon nañu xam tamit say mbokk ak say waa kër, bu ñu yëgee histoire bi, lan moo nekkoon seen réaction?
Bon, ñoom bi ñu yëgee histoire bi, mën naa ne sax bi ma nekkee hôpital la leen benn mère boo xam ne man xam na ma, ci la leen woo sama waa kër, leneen kat seen doom mi ngi hôpital Gaspard Karama si ay anam yoo xam ne doy na waar. Bon, ci la sama papa ñëwee ak sama rak mu di Ndey Coro, mu ñëw, ci la leen laajee lan moo xew. Ñu ne leen non, kii dafa piqué crise, daanu ci karo yi, comme ni mu ko expliqué rek, ni nga ko waxee docteur yi, noonu lañ ko waxee sama famille. Bon, kii dafa piqué crise, daanu, protégé nañ boobu ASP bi. Te nag sama famille nee nañ duñu bàyyi. Ah waaw, ñoom tamit seen loxo mi ngi ci biir boobu parce que dafa yomb trop.
Yow da nga am crise bu lay daaneel?
Bon, man dama am benn kii, asthme laa amee. À part loolu aw ma leneen.
Te yow bi la ASP bi di dóor boobu, yaa ngi sa conscience tranquille?
Bi ma ASP bi di door, maa ngi conscience tranquille, maa ngi sama conscience tranquille. Mais après ay 10 minutes ci laa perte déséquilibré, ci laa amatul contrôle, waaw.
Maanaam daal da nga fattoon.
Waaw, dama fattoon après mu jigi.
Est-ce que sa papa dem na waxtaan ak commandant bi ba xam yow lan nga def?
Bon, ñoom woo nañ ko nag ci biir hôpital ba, xaw ma nag lu fa jotoonoo, luñ jot a waxante foofu noonu, waaw.
Da police Grand Dakar, yow da nga mës a jotee ak ñoom dara wala?
Musuma joteeg ñoom dara. En fait mosoon naa am benn problème, comme ni ma ko expliqué ci kii yi, mosoon naa am man benn problème boo xam ne ay booy ñoo ma jàppoon, dóor ma, gaañ ma. Ma defoon sama plainte, defoon sama certificat médical, déposé ko foofu. Ñu boole ma ak même adjudant bi nga xam ne moo àttee mbir mi ak sama rakk bi ba léegi.
Léegi sa rakk bi dafay génn ak xale bu jigéen bi wala?
Bon, génnuñu ñoom ñaar.
Léegi yow lan mooy sa problème ak xale bu jigéen bi?
Bon, sama rakk bu jigéen bi, sama rakk bu góor bi du moins, dafa jote xale bu jigéen bi. Li ñu jote nag mooy que ni xale bu jigéen bi daf ko fekk mu toog ak ay moroomam. Moroomam yooyu noonu, mu nuyu moroomam ñooñu ñëpp. Si bu mu nuyoo moroomam yëpp, teggi sama rakk bi. Si la si kenn si moroomu sama rakk yi ne ko lan moo tax, copine sama rakk yi ne ko lan moo tax nga nuyu ñun ñi ñëpp, bàyyi kii? Mu ne ko non, non, am na yenn genre individu yoo xam ne jaruñu sax xool bay nuyoo, te yéen sax xaw ma loo leen mën a toogee genre individu yooyu. Si la sama rakk bi jóg nag ne ko nag booy wax nga am ñooy wax ak ñii, mais man bu ma si boole. Comprendre? Après nag ci la ko Maguette Fall saagawee, xaw ma nu mu fa demee, man fekkeewu ma affaire yi. Ni ma ko niñ ma ko expliquer rek noonu laa kii. Ci la ko Maguette Fall saagawee, sama rak bi jóg réagir ci kawam. Ci la ne téléphone am wadd na, mu toj. Bi ma demee ci adjudant bi, loolu la ma wax. Nee na ma dóor na ko te toj na en plus téléphone am. Bon, si laa ko ne téléphone bi ñaata lay jar? Téléphone bi ngi nekk benn marque iPhone 6. Ci laa ko ne téléphone bi ñaata lay jar? Mu ne ma non, écran bi moo yàqu. Ma ne ko écran bi ñaata lay jar? Mu ne ma 20 000. Ci laa yëkkatee 20 000 jox ko moom xale bu jigéen. Après nag noonu la demee.
Yan kàddu ngay wax ñi nga xamante ni dañuy jàpp ne ñoom bu ñu solee tenue rek ay buur lañu, lu leen neex ñu def?
Bon, man daal li ma mën a xam ne ñoom ñii di sol tenue ak ñun ñi nga xam ne kii tenue rek moo ñu utale. Ñoom tenue la ñuy sol, ñun ay civil lañ. Mais dama bëgg ñu xam ak yelleefu doomu aadama. Loolu kese laa bëgg, ñu respecté nit ñi te xam ne ñoom ak nit ñi ñoo yem. Loolu kese laa am loo lu may lancé.
Da ngaa décider topp jusqu'au bout wala da ngay bàyyi?
Non, du ma bàyyi. Bàyyi moom du ma ko def parce que lii tamit c'est très facile. Du ma bàyyi moom, du ma ko def.
Kon ñun ñoo ko déggandoo, mbokk internet yi, ñoo ko gisandoo.
Mu nekkoon histoire boo xam ne ni daw na yaram te metti na trop. Ndax jotul autorité yi ngeen dimbali ñi nga xam ne ñoo di néew di doole yi? Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci yeneen i fan.